Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi nuyu ñépp di leen siyaare, di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Lu waral nag suñu vidéo bi tey mooy ne xam ngeen ne bis bu tedd bi ñëw na, bis bu tedd bi yegsi na, te mooy siyaare Daaru Salaam, kër Alaaji Omar Ndaw radiyallahu taala anhu. Siyaare bi nga xamee ne nii taalibe yépp ñoo jóg daje ne dañuy dem siyaare ji seen sëriñ. Seen sëriñ nag mooy ki nga xamee ne mooy xalifab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Seen sëriñ mooy xalifab Seexuna Tijaani. Kon nag ku am sëriñ bu mel noonu nga koy siyaare ji, war nga koy waajal. Ñu koy fàttalil taalibe yépp, di ko fàttalil jullit yépp, di xamee ne bis bu màgg bi ñëw na. Fan la? Daaru Salaam, ca këru ajana ga, place bi nga xamee ne lu fa nit ñaan Yàlla, Yàlla may ko ko. Ñu wax taalibe yépp nañu buuboo dem fekk fa kan? Alxalifatul asam Jalaalu Diin Seydi Mouhamadul Basir Omar Ndaw ak njobootu Seydi Alaaji Omar Ndaw yépp. Ñu ngi wax taalibe yépp na leen nañ bàyyi itti yépp te jublu Daaru Salaam. Le 28 mars mooy bisu siyaare bi. Ñu ngi koy fàttali ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Seen mbokk El Hadj Omar.